Am na. Le président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dalal na bureau politique Pastef. Ñu génnee communiqué. Ñu bëri di bind ci page yi, alhamdulilah, ay kilifa. Waaye ci ëllëg si wala ci saa si ci ngoon, Cheikh Bara Ndiaye, honorable Cheikh Bara Ndiaye, di doomu daara, certainement di sa mbokk. Moom ay yëkkati na ay kaddu yoo xamante ne daanaka jamono ji moo lëmbee réew mi. Ñu bëri sax jàpp na ne ay kaddu yu ñàkk war ma la. Maanaam diggante Sonko ak Diomaye, buñ ko déggee moom jaar Cheikh Bara Ndiaye, diggante boobu daanaka béy wéy na mbuus. Ñaaw na.
Waaw, loolu Cheikh Bara li ci Cheikh Thioro waxoon rek laay waxaat. Biñ ko laaj, Cheikh Thioro daf ne yàgg na ci parti bi, xeex na ci, dugg na ci kaso, am na ci engagement, sañ naa yëkkati kàddum. Waaye moom bu doon moom Cheikh Thioro moom du ko waxee noonu. Man itam position boobu laa ci taxaw. Position boobu noonu mooy position bi nga xam ne tey moo baax, moom la Modab mën a taxawee. Modab dafa nekk mouvement boo xam ne tey lii xew ci parti bi, dans les normes mooy mouvement principal bi nga xam ne moo ko war a lijjanti, ndax ñun doomu ay alquran leen, ñu dajee bokk benn pas-pas. Wax naa ne pinc mi yàgg na am jafe-jafe, mais saa yu amaan jafe-jafe, doomi daara ñooy ñëw ci pinc mi régler problème bi. Bu njëkk dañ daan def nitu tubaab yi rek lañ daan bàyyee pinc mi. Ñu dem ba mu yàgg nitu daara yi laaj, mais kenn joxu leen, lu mel ni sëñ Mbacke Gaynde Fatma wala lu mel ni sëñ Cheikh Tidiane Sy, ñooñu kenn joxu leen. Ñu xëy benn bis nag ñu ne léegi nañ boolante nitu daara yi ak nitu tubaab yi. Pastef rek nga gis ñu jël genn wàllu daara ji, jël genn wàllu tubaab bi, boolante ko, moo sos Pastef. Ñooñu bu fekkee ne tey échec nañ, dalay wóor na Sénégal dara mënatu fee baax. Kon ñooñu tey su fekkee ànd nañ, ñu dégg coow ci seen biir, coow mënta ñàkk fenn.
Mais imam, Cheikh Bara ci ay kàddoom mi ngi wax ne Diomaye ba mu nekkee président bi léegi recevoir sax benn benn waa Pastef. Yéen yaa ngi wax moo dab mu waroon jouer rôle médiation boobu noonu. Est-ce que yéen jot ngeen bind président audience, wala est-ce que sollicité ne gis leen ngir mën a déglu seen conseil, ay quelques orientations yu ngeen ko mën a jox? Peut-être bu amoon yii mën na bañ a am.
Waa, xam nga Cheikh Bara, man ba tey dama koy bàyyi ak xalaatam. Waaye sëñ Cheikh Thioro keroog bi ñu ko dalalee Seneweb, nee na moom sëñ Diomaye recevoir na ko. Ci benn rencontre bu ñu fa demoon. Bañ pare Diomaye ne ko: "Yow bul dem, dama laa soxla." Yaakaar naa mbooloo nag nu mu bari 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 bari, nga am koo ci wax ne ko dama laa soxla. Mu ne mu recevoir ko recevoir bu yaatu boo xam ne tuutiwut ci moom. Am lu mu ko doon laaj. Ñu waxtaan ci moom waxtaan woo xam ne mënu ko waxtaanee fii. Donc déjà Cheikh Thioro Pastef la bokk. Cheikh Thioro Mbacké Modab la bokk. Kon déjà recevoir na waa Pastef. Mais non seulement itam recevoir la ne Modab ci biir Pastef, ndax ñaari casque yëpp Cheikh Thioro ci la bokk. Mais recevoir la ne Assemblée nationale, ndax Cheikh Thioro Assemblée nationale la bokk. Dafa am loo xamante ni tey jii nii fi ñu toll nii, maanaam képp koo xamante ni bëgg nga diggante Diomaye ak Sonko am problème, wala ñu xeex, maanaam xamula bul bi li muy daw.
Man daal lu mu la déggee imam, Cheikh Bara kàddu mi yow àndoo ci, d'accord ci.
Waaw, man xam nga conseil man si kàddu Cheikh Bara yooyu, man su ma toogoon place am vraiment du ma ko wax. Ndax ñaari porte moo am. Mooy porte boo xamante ne tey jii nii bii boo ko ubbee ngelaw lu sedd guy la, du leex. Yaa ngi dégg? Loo xamante ni soo ko ubbee Sénégal yëpp ne ci jàmm. Ak porte boo xamante ne tey dafa def essence, am safara. Nga ubbi ko ñu tàkk, ban nga ciy ubbi? Man du ma ubbi bi nga xamante dañ koy taal mu tàkk. Parce que enragé wut président Ousmane Sonko fi mu nekk nii. Enragé wut président Diomaye. Fi ma jógee ko nii, ci ay kaamel laa jógee ko yoo xam ne Modab laa fa teewaloon. Ca Sandiara.
Sandiara.
Sëñ seen ñu organisé woon ko fa. Waa coalition Diomaye ñëw nañ. Waa assemblée ñëw nañ, député yi ñëw nañ fa, ñetti député ñëw nañ fa. Yaa ngi dégg? Waa Pastef am na ñu fi ñëw.
Coalition Diomaye ñu ngeen foofu.
Ñu ngi foofu, Mimi Touré Diop, Bogar Diouf ci boppam ma nga fa. Bogar mu nga fa, man Bogar gi sànq gis naa ko.
Waxtaan ngeen?
Waxtaan nañ, gars yi yedd nañ ko, même kii nu mu tuddi, waa ji dëkk, député bi dëkk Tëngéej. Effectivement taxaw na ko, mu ne ko sawaay, mu ne ko bàyyi li ngay def nag. Li ngay def ñun ñëpp mën nañ ko. Ñu kafante foofu rek. Ki organisé woon journée bi ne leen man lii laa ci namm. Sénégal mën nañu tojante bopp mi, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Te doomu daara moo ko def. Président Diomaye yónnee fa, président Ousmane Sonko yónnee fa nijaayam.
Nijaay Sonko.
Nijaay Sonko ci àqam ñëpp man fa laa yendu tey.
Kon loolu peut-être mën nañ dans le cadre dialogue la ngir mën a apaiser tension yi.
Mais ak ñaan, parce que xam nga ñaata kaamil lañ fa wàccee? 184 kaamil. Mooy turu yonent bi boo ko divisé ñaari yoon. 92 fois 2.
Yéene bi mooy jàmm.
Mooy yéene, amul leneen lu dul jàmm la ñuy ñaan diggante président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak Sénégal, Yàlla defi jàmm. Moo tax doomu daara gaajo, kenn mënu ko fay ku du Yàlla. Parce que bii di Pastef, damay wax ne bu fekkee jëmm la, ruux gi doomu daara yi la. Boo daggee joyee ko palais départ, Ba kere ngay jeexal Sénégal, militant Pastef boo gis doomu daara la, même ko toog ci bureau yi. Moo tax ñoom war nañu gën a jox bureau yi. Man mii tey di toog nii depuis 4 ans di défendre Pastef, di génn ci bitim réew di ko defali ñaan te Yàlla tax, te Pastef mosuma jox dara. Su fekkoon ne du doomu daara moo jiitu sama xol bi, est-ce que danaa ko man? Est-ce que du ma wax ne suma xaalis bii may yàq nii naa ko def sama bopp? Mais gisuma président Diomaye Sonko, gisuma président Ousmane Sonko. Li ma gis mooy Sénégal moo soxla. Ñaari combat yi nag dañuy bokk. Képp ku koy jaawale pour combat wu président Ousmane Sonko ak Diomaye ak combat wu Pastef ak APR, xam nga xamoo lu xew. APR dafa nekk loo xamante ni ñëpp demoon ne ba ràññee ko ne lii nii, Sénégalais bu nekk xam ne fi réew mi jëm baaxut. Yaa ngi dégg? Kenn ku ci nekk jëlal boppam engagement wu boppam, ne lii suma bakkan bi laa ci teg, même bu mu ko du fekkee di sama njoor moom, bu ñu paree nañ ne ci jàmm. Moo tax président Ousmane Sonko ak président Diomaye sas bu rëy lañ yor, sas bu rëy rëy lañ yor.
Mais sas boobu noonu, maanaam bu ñu mesuré woon, ñeneen dañ leen jàpp ni bu ñu mesuré woon, maanaam certes que xam nañu baax lu ñu yor, xam nañu leen di xaar, mais loolu bu ñu ko mettoon en avant, bu ñu ko jiitaloon dëggantaan, dana mën a teg coowu politique, coow ak coow yu demee noonu ngir jiital intérêt réew mi.
Intérêt man boo gisee fa gaajo coow li mu am ci kersa, maanaam li waral coow li moo ko jarul. Coalition.
Coalition Diomaye.
Kese coalition. Ñun bi ñuy dem.
Mais coalition Diomaye tamit, xam nga tey jii nii Pastef mënul bokk ci xeex mi, maanaam daanaka liggéey bi yëpp ñoo ko def. Diomaye jël une décision unilatérale, jiital Mimi Touré, te alors que Pastef am na nu muy doxee, am na nu ñu ko bëggee ñoom.
Waaw, dafa am benn sart boo xamante ni Pastef dañ ci juum. Waaw.
Loolu lu mu?
Te dana gën a feeñ ci kanam bu président Ousmane Sonko Yàlla dogale mu nekk président. Ci li ñu xam ne bii erreur la. Mooy képp ku xam ne da nga nekk président de la République, da ngay démission ci parti bi.
Ci parti bi.
Li moo waral lii yëpp. Su fekkoon ne ku nekk président de la République doo démissionné. Suñu bokkee gouverner ba 2029, ñu dayaar ci néeg. Ñu ne ñun ñii di ay gor lañ. Président Ousmane Sonko, yow yaa tànnoon président Diomaye. Diomaye, mandat bi ñun ñëpp bokk nañ jàppalante, rafet na. Yaa ngi dégg? Liggéey nañ ba mu rafet, ñun ñëpp fu ñu tey suñu mandat jeex na. Kuñ xalaat ne moo war a dem, ñëpp ne ah, président Diomaye de neexul ba neexul, mais li nga liggéey rafet na. Nañ la joxaat deuxième mandat. Yaa ngi dégg? Président Diomaye ne man sama ngor mayul ma loolu, ñaanu ma ko Yàlla. Parce que premier discours am daf ne bala may am li ma gënal ma président Sonko toog fi mu toog nii.
Toog nii, waaw.
Moo tax képp ku jël diggante président Diomaye ak président Ousmane Sonko, bëgg koo def arme wala bëgg koo def xeexukaay, bëgg ne dañuy rayante for force, du nekk. Déedéet.
Mais nag patriote yi commencé nañu rayante bi de.
Patriote yi maanaam il faut ñu def ndànk dal. Gis nga APR tey jii fi ni jamono yi kenn déggu leen. Dafa am lu ñu doon wax. Te ñun war nañee fexe ba ruus APR di am ndam suñu kaw. Mooy lu mu yàgg-yàgg ñaar ñi day am problème. Président Diomaye lan la waxoon? Képp kuy xaar ma am problème président Ousmane Sonko, da nga fa maxe. Président Ousmane Sonko ne am na ñoo xamante ne seen projet lépp mooy nguur si ak waaji rek, nañ fexe rek ba tàqale ko. Waaye kii fekkee loolu yaayam juddoogul. Loolu mitin la ko wax. Ñëpp di fekkee. Léegi yaayam juddoogul, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi fi, ñun ñu fekkee loolu ci lu matu un an et quelque. Pour wala ne fi ma yemoon ci parti bi ne la sart boobu noonu baaxul. Maanaam tey ji buñ defoo woon noonu, duñ ne yow boo nekkee président da ngay génn parti bi. Mais ñun ñëpp ensemble wu liggéey. Bu conférence jotee, bu neexee président Ousmane Sonko dem, bu neexee président Diomaye dem. Buñ paree jaxee Diomaye moo du am benn porte bu mu jaar. Moo naan président Ousmane Sonko toogaatal. Président Ousmane Sonko ne Diomaye, mu ne ko maa la wax toogaatal. Te bu boobaa moom daf koy leer na day am mandat moom. Mais gis nga ñoom ñaar fu ni suñ xeexee nii, ñoom ñaar ñëpp a ñàkk mandat. Dafa am révélation yu ma lay faral di wax. Pastefien yi ko ñemee génne seen gémmiñ bëriwul. Man nag magam waxoon naa ko, du ma magam xamoon naa ko. Te loolu képp ku bëgg dimbale njiitu réew wala nga bëgg dimbale kilifa, foofu ngay jox, foofu ngay dox. Gis nga même président Ousmane Sonko tey bu toogee gaajo, ñu ne léegi président Ousmane Sonko d'accord, jël nga réew mi 2029. Léegi fi ni yaa waxoon ne képp koo xamante ne nekk na président day démissionné ci parti bi. Président Ousmane Sonko bu démissionné parti, lu fay des?
Daanaka dara.
Kan moo mën a woote nit ñi ne la fekk leen ma stade Diamniadio? Loolu ci jëmmi président Ousmane Sonko la ko Yàlla def. Moo tax ma ne sart boobu ñu def seen kii, bu ñëwee ba teel ko régler léegi, parce que njuumte la. Imagine 5 at yoo xam ne président Ousmane Sonko du daje population bi, du daje militants yi. Keneen mooy jël léegi commencé daje ñoom. Balaa seen 5 ans yi di mat, ñu yoon jox jeexal tàkk, gars yi gañe leen. Loolu moo indi problème bi. Beneen bi, lu tax ma ne lii mënta nekk problème. Diomaye président, ñun dañ ko fee bàyyi dem ci élection député yi, amaat 54 % yi amoon. Kon Diomaye président lan la représenté?
Te ñun ñoo waxoon ne ñun soxlawuñ ko. Ñun ñëpp ñu d'accord ne nañ demal suñu bopp. Ñun ñëpp loolu la waxoon. Ñu ne d'accord dañuy demal suñu ñëpp kontaan. Ñu demal suñu bopp pare. Man waa ji président Pastef mën na jël Diomaye président comme comprimé bi ngay naan nii, def ko ci gémmiñam naan ko pour ni mu ko ëppee doole. Lu mu ko war a yëngal? Président Diomaye su fekkee amul feneen fu mu langaamu moom itam ba ne foofu la mën a langaamu. Mais 2029 surtout nit ñooy atte na président Ousmane Sonko resté premier ministre bi liggéey. Président Diomaye resté président de la République liggéey te téye Diomaye président gi te du yàq seen diggante dara.
Gisoo ne kii Diomaye mën na dàq le premier Ousmane Sonko?
Non, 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 loolu xajugut fi. Xam nga lu ne mën na am. Mais du arrangement wu Diomaye. Diomaye du arrangement wam, Ousmane Sonko du arrangement am. Ndax président Ousmane Sonko, gis nga ñoom ñaar war nañu bàyyi xel, balaa ñu bàyyi xel population sax war nañu bàyyi xel seen borom. Dafa am lu leen seen borom defal lu rëy loo xam ne ni ñoom kenn kese nekkuñ ci mbindeef yi. Mooy nit ku nangoo xeex ngir yow, nit ku nangoo tuur bakkanam, koo xam ne day dem wóor na ko ne mën naa dee, mu koy def ngir sa jëmm ji. Lu mu ci yaakaar mu ne dafa yaakaar ne yow soo jotee ci réew mi di nga ko defar. Tey ñoom ñaar bu ñu doon dëggante bay reyante, war nañ ko mën a supporter ngir population bi, war nañ ko mën a supporter gaajo ngir population bi ak ñi ci suuf ak ñoo am na ñoo xamante man xam naa ci ko xam ne tànk fii lañ ko dagg. Kooku ba ilaa yow mi xiyaam dootu ama tànk. Kooku ñi dee sax ñoo gën ñoo ko tane. Yu mel noonu bëri ci suñu àndee. Kii ne man damay taxawal coalition Diomaye. Pastef nee na ñoom seen doole ji ñu yoroon mu ngi fi, président kii lay àndal. Suñu demee dafa am benn histoire bu neex buy xew. Bu neex boo xamante kenn ku nekk sa tey bakkan nga ci demee. Mooy président Diomaye ak président Ousmane Sonko de, premier ministre bi moo nekk opposant wu président bi. Ñu ne Sénégal moo am démocratie. Juru coow, juru dara. Képp koo xam ne président Ousmane Sonko moo na sa xol bi. Su mbañ gàcce jotee nga dem ca mbañ gàcce nga ne man président Ousmane Sonko laa bëgg mu ne fi. Diomaye bu fekkee dafa bëgg a def deuxième mandat, bu posé candidat, koo xam ne Diomaye la neex nga dem kii fa, ku ci gagné ñu dellu ensemble at kenn ku nekk tappar sa morom, félicité sa morom, ñu ànd liggéey Sénégal. Mais lu dul lii ñu ma lay wax nii, bu ñu dajee wut jël seen coalition soyelante ko mënta nekk, ñu ànd kenn ku nekk xam ne lii du dara, ku ne dafa am ci waa voie booy dox, ñu ànd ci lii, balaa 2029 dañ tas seen kër gi ñoom ñëpp ba mu tas, ba mu tas tasar.
Ne loolu nga jàpp?
Jàpp ma ko, dafa am. Man ci dëkk bi laa nekk di dox, commerçant la. Maa ngi jëflante nit ñi, maa ngi ci mouvement yi. Mouvement bii ñu bokk tey muy Modap, amul ci koo xamante ne tey ji gën nga ma ci suy rôle bi mouvement bi war a jouer, muy loo xamante ne dafay dox jàmm.